Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di siyaare gën ngaratu nuyoo gën ngaratu siyaare. Am benn mbokkum taalibi moom mosa laaj ñu ma lan nga xam ci maam Cheikh Ibrahima Fall, lamp daamay maam Seynabou Njaay, ngunda maam Seynabou Njaay, may sa bigi Kumba Fall. Ma ne ko yaaram, man de yii rek laa xam ci maam Cheikh Fall. Maam Cheikh Fall moo gën a bëgg ñëpp Serigne Touba, waaye Sidi Ibrahima Fall lamp moo gën a nangoo jëfe ndigal ñëpp ci Serigne Touba. Lii mooy li ma xam ci maam Cheikh Fall, te am naa yaakaar ne loolu ma xam ci maam Cheikh Fall moo ëmmul mbooleem li gaa yi wax ci moom yépp, ndax bëgg gi mu bëgg Serigne Touba, nangoo jëfe ndigal lii bàyyi ko Serigne Touba, am naa yaakaar ne moo indi mbooleem jëf joo xam ne Cheikh Fall jëf na ko ci borom Touba. Léeg-léeg wax dana wax wax ji bari, ñu wax ñaari kaddu, ñaari kaddu yooyu ndekete moo ëmb wax yi ñuy wax yépp. Waaw, maam Cheikh Fall moo gën a bëgg ñëpp Serigne Touba, waaye moo gën a nangoo jëfe ndigal ñëpp ci Serigne Touba. Kooku moom amul masla, ndax nit boo ko bëggee su la digalee faw da ngay def, waaye bu fekkee ne nit nag bëggoo ko mënu laa digal ba nga def. Cheikh Fall nag ak bëggam ci Serigne Touba moom, kooku moom mooy is ndëmba woon, kenn waxatu lu ni mel. Waaw, kon daal mbokk yi, ñu bokk ndoo ko bàyyi xel te xam ne ki nga bëgg da ngay jëfe ndigalam, waaye ki nga bëggul mënoo jëfe ndigalam. Te ñun moom maam Cheikh Fall rek lañ bëgg. Jëfe ndigalul Cheikh Fall nag mooy jëfe ndigalul borom Touba, ndax borom Touba moo digal Cheikh Fall, Cheikh Fall digal ñu ñuy def. Kon nag mbokk yi, ñoo ngi siyaare tey màggal tey bégge nag, tey ñaan ci doole Cheikh Fall sunu bëgg gën a yokk ci maam Cheikh Ibrahima Fall moom mi nga xam ni ak bëggam is ndëmba woon ci borom Touba.